الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر.
Mbokk téléspectateur bu Fatihul Bichri, kenn ku ci nekk nag xam na ne ñoo ngi jëmbat li nga xamante ne nii moo di tabaski. Waaye tabaski nag, ku ne tabaski ne xar, ne soble, ne pombiteer, waaye itam di nga wax sañse. Te boo nee sañse rek, di nga daal di génn xool ñi nga xamante ne nii ñoom ay expert lañ ci. Dañuy dem fu leen dëkk bu nekk pour dem fa wuti fa ay tissu pour rek jigéen ñi mën a sañse ak góor ñi mën a sañse. Yaakaar naa ne li ma fi fekk ci xeetu tissu, xam naa ne bu leen ko borom place bi wanee, di ngeen kontaan bu baax a baax. Waaye nag damay bàyyi rek mu daal di nuyoo ak téléspectateur mu Fatihul Bichri. Sëñ bi Abdou Salam, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, delloo ziar wér wér. Naka yi tey, baa yaa ngi ci jàmm?
Ah, mu mel ni tendance dafa xew, ndax ku ne tabaski ne sañse, waaye ku ne sañse nag bu ñëwul ci yéen, gëm naa ne sañse du dem.
Dëggantaan, loolu moom dëgg la moom. Waaw, fii moom ku fi ñëw moom mooy loolu moom, dana la defal ba mu baax.
Léegi nag dañu bëggoon nga wan ñu lan moo génn ci tabaski gi.
Waaw, li génn bari na, li génn bari na. Jasneer moom moo gën a tegu jamono ji ak jipir. Waaw, mais jasneer moom tombeeg vraiment sant Yàlla moom lu bari fu mu toll nii moom presque vraiment macha Allah, sant nañ Yàlla daal, parce que li nit ñi woon lépp vraiment taxawut daal, waaw.
Kon yow jàpp nga ne bu baax a baax jigéen ñi wala góor ñi sax ñoo ngi ñëw di jënd ndax di waajal li nga xamante ne nii moo di tabaski gi.
Waaw, ñi ngi jënd bu baax a baax, vraiment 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 sant nañ wér a wér a wér. Ay jasneer yu rafet bi ngi fii, ay tamit vraiment ay affaires yoo xamante ni macha Allah ay niveau modèle lay doon. Même voile bi gisoon nii, bii voile bu bees mooy voile brodé bi, finition brodé bi, bii nouveauté la bii, macha Allah bii.
Xam naa ne ku ci mel ni sama yaay ju baax ja, maman Bilo, ak sama yaay maman Awa Ndiaye, bii moom bu ñu ko gisee dina leen arrangé.
Dëggantaan dëggantaan, waaw.
Te dafa mel ni xale ak mag yëpp mën nañ ko
Maa la wax loolu, gone yi dañ ciy sañse lu rafet fu mu toll nii.
Léegi mu mel ni nag dentelle ak jipir dafa xew. Yow yan jipir nga am?
Même jipir fi mu toll nii taxawut fu mu toll nii. Fu mu toll nii da ngeen a yéex a ñëw sax, parce que bagage yi bari fu mu toll nii jeex na fu mu toll nii. Waaw, mais xam naa place ba, xam naa ni place ba, xam naa ne dana am place bu mag ba dana fa xaw a am des lu bëree bëri. Mais fu mu toll li nekkoon fii moom vraiment taxaw fii moom macha Allah, ñu ngi sant wér a wér moom vraiment. Ay jipir yi nice indi woon nañ ko, ay jasneer, ay brodé, ay mbasin deuxième choix riche bi contre jasneer bi, yii yëpp indi woon nañ ko, ay palman, ay ni ñu koy waxatee VIP.
Est-ce que doo ñëw bu ñu paree?
Brodé coton contre Autriche, ay drap coton yi, maanaam fii macha Allah yëpp bagage yëpp daal am na fi daal, macha Allah moom, waaw. Ah waaw, nga ni.
Tey bu fekkee jasneer la, ku ci mel ni man nag moom nga xam ne sama pochette diisul, moo war a ñëw rek jënd jasneer, loo may jaay mètre jasneer?
Non, boo ñëwee jaay la 11 000, amul benn problème, 11 000.
Mais du ñëpp am 11 000.
Non, mais non, jasneer moom vraiment moom dañ koy jaay nii ngir xam nga téye ci client yeeg yooyu, ak tamit mu doon loo xamante ni bii maanaam dafa doon jaay bu ñaay jaay noble quoi. Waaw, loolu la.
Waaw, kon mu mel ni bii moom wax dëgg fa neex Yàlla, gis naa ci tonton Gora, xam naa bés bu ko solee rek ba daal di dem julli ji, macha Allah, soxna si dina kontaan bu baax a baax. Léegi nag ñu daal di ñëw ci li nga xamante ne nii moo di voile brodé, mètre ñaata lay jar?
Waaw, voile brodé bi moom am problème, maa ngi fiy dóore mètre 2000. Waaw, mètre 2000 lañ koy jaayee.
Tey su ma la fayoon 1000 francs doo ma ko jaay?
Non, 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 parce que li muy génnee ëpp na loolu moom, vraiment li muy génnee ëpp na 2000 moom.
Waaw, léegi yow bëgg naa nga génneel ma VIP, ndax dama cee war a jëndal sama yaay, ma xool sa VIP yi ndax original la wala faux.
Non, original yi fu mu toll nii ba tey fu mu toll nii kii na, mais ay deuxième a ngi fi, ay original la ngi fi woon. Waaw, bii kii bi la, bii deuxième bi la, bii deuxième bi la, bii macha Allah, bii deuxième bi la. Am na deuxième bi, amoon na yii mooy paquet yi, mooy dikkee par paquet, par 4 mètres. Waaw, par 4 mètres. Même ganila am na fi, ganila yaa ngi nii, ganila yi tamit macha Allah. Waaw, ay ganila yëpp am na, ay ganila.
Ñu ñëw léegi nag, du ñu def rek lu dul dellu siwaat nag ci suñu VIP yi nga xamante ne nii, macha Allah, suñu yaay yi nag dañuy am bëgg di sañse ci tabaski gi. Léegi nag bi dee VIP yi, par mètre nga koy jaay wala par paquet lay doon?
VIP bi moom bii métrage la. Bii waaw, bii métrage lay doon, bii paquet lay doon, bii paquet yi nekk ni ci kaw waaw.
Bii ñaata mètre, ñaata lay jar?
Bii mètre 3000 lañ ko fiy jaayee. Waaw, mètre 3000 waaw.
Léegi bu dee yi nekk ci paquet yi nag?
Bu nekkee ci paquet yi, ñu koy jaayee 12, paquet bi 12 500 waaw.
Kon nag mbokku téléspectateurs yi, mu mel ni rek gis nañ li nga xamante ne ni moom moo xew ci biir place Abdou Salam, ndax nag Salam Afia. Waaw, ba tey Salam.
Ay taalibi Sëñ Afia lan daal. Waaw, sëñ taalibi Sëñ Afia, Sëñ Fallu lan. Moo tax place bi ñu ngi ko tuddee place Salam Afia. Waaw, mu ëmb ñaari jàmm daal.
Mu mel ni nag tonton Gora, yaakaar naa ne bés bu daagoo ba ñëw fii rek dina daal di kontaan. Waaye itam sëñ Njaga bu daagoo ba ñëw fii, xam naa ne bulo bi moom gis naa ci sabadoor bu baax, sëñ Njaga. Waaye itam sama mbokku jigéen ñi, ku ci mel ni soxna Jamilatu, soxna Soda, ñoom itam bu ñu doxantoo ba fii rek dinañ am ci val brodé yi, ñu daal di mën a def rek sañse tabaski.
Am na maanaam dara bi tamit moo xamante ni bi maanaam xam nga yeesal day am, parce que tabaski lu del tabaski moom sa néeg da nga ko war a yeesal. Et sàmm la da nga war a yeesal lépp, peinture néeg bi, jënd ay drap yu bees tax, ay rideau yi, macha Allah. Waaw, drap yee nekk nii.
Léegi nag kon xam nga nan la ñuy def, damay bàyyi rek tonton Gora daal di koy jël, nga daal di ma bàyyi la ak tonton Gora rek mu daal di jël bagage yu rafet.
Maa la wax loolu. Drap yee ne nii. Non, drap bi moom ñu ngi koy jaay maanaam 17 500. Waaw, am na tamit maanaam yeneen qualité drap bu ne am na fi. Am na bii jar maanaam bii jar 10 000, am na bii jar 6 000, am na ba ci 3000. Maanaam ku nekk ak la nga tolloo rek, parce que maintenant ja Yàlla yemaluwut daal. Waaw, sunu borom yemaluwut daal, ku nekk ak la nga tolloo rek waaw.
Léegi nag dama lay bàyyi nga daay tàggatoo ak téléspectateur mu Fatihul Bichri.
Dëggantaan, waaw, sant Yàlla wér wér. Vraiment lii kontaan nañ ci, ndax lii vraiment yéen dañ leen ci delloo njukkal bu wér a wér a wér, ndax Jurbel am na fi loo xamante ni bii dañ ko war a wone ba ñëpp xam ni yeneen dëkk yi am na Jurbel. Waaw, parce que gars yi am na ñoo xamante ni dañ doon wàlliyaan di dem ay Touba di fa xotteeg yooyu, mais Jurbel li am Touba am na fii. Waaw, kon dañ lii moom dañ leen ciy gën a remercier, parce que di leen kontaan nañ ci yéen wér a wér a wér. Waaw, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Ñi ngi sant nag suñuy clients yi nga xamante ni bii ñooy jënd ak ñun, xam nga, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen delloo njukkal waaw.
Yow itam Abdou Salam, ñoo ngi lay sant di la jaajëfal bu baax a baax ci accueil bi nga xamante ne nii def na ko. Waaye ba tey ay xeetu borode aussi mu ngi fi, xam naa tonton Gora dina leen ko wan, ndax borode yu weex yee moom macha Allah gis naa ci sama bopp bu sama yaay ju baax jee di jóge Màkka rek ma daal di koy fas yéenee sol. Kon nag dañuy xuusaat daagu tuuti duggaat ci beneen place, daal di leen di wanaat tendance yi, waaye itam wanaat leen yan tissu yu bees wala yu gën a bees moom moo wàcc ci tabaski gi. Loolu man ak yéen lay doon ak tonton Gora. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam. Waaw tonton Gora nag, gis nga bi ma génnee ci place Abdou Salam, mu wane li baaxam li nga xamante ne nii moom la yor te indi ko ci tabaski gi. Neewoon naa leen nag dinaa duggaat beneen place, ndax nee naa leen tabaski bu jotee rek tendance day am, waaye itam tissu yu bees day ñëw. Damay bàyyi rek mu daal di nuyoog téléspectateur mu Fatihul Bichri. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Di nuyu clients yi, di leen nuyu yéen it, di rafetlu seen teewaay fii, di leen wan it tissu yu rafet yi nga xam ne moo nekk fii ci place bi. Brodé Autriche yi, gis nga ko, brodé yaawu jaal yu bees yi, am na ay til tissu façon bu nit ñi bëgg rek, bu ñëwee dañ ko fekk fii. Tey dañ leen ko defal ci prix bu yomb, gis nga ko.
Léegi bu dee bii nga xamante ne ni yaaw jaal ngeen ko tuddee, xam naa nag di ngeen ko fay, bii mètre ñaata lay?
Waaw, bii de ñu ngi koy jaayee 2500. Ñu ngi koy jaay client yi fa, mi ngi noonu, gis nga ko. Waaw, gis nga ko, bii ñu ngi koy jaay mètre 2500. Waaw, am na yeneen yi nga xam ne ñu ngi leen di jaay ay mètre 6000. Dañuy xaw a nuroo nag te bokkuñu Autriche, waaw.
Moom mooy Autriche yi.
Waaw, ñooy Autriche, waaw.
Léegi yow lii moom mbaa doo ko fóot mu am benn?
Kii du def dara, kii brodé garantie la. Waaw, kii dañ ko garantie. Waaw, du def dara.
Waaw, mu mel ni nag ba tey gisaat naa fi beneen boo xamante ne nii bu weex la, mais nuroowut ak bii.
Waaw.
Ndax ñoom ñaar ñoo yem prix?
Bii ba tey brodé yaawu jàll la. Waaye nag ni ñu leen liggéeyee dafa bokkul, ndax kenn ku ne da ngay am dessin boo choisir. Gis nga dessin bi bokkul ak dessin bi ma la tàllaloon léegi. Gis nga ko, bii moo gën a yaatu. Xale yi dañuy taamu dessin bu yaatu bi. Waaw, moo tax ñuy mu def koy ñaari façon.
Am na yi nga xam ne ñoo gën a yaatu, am na yu gën a ndaw.
Léegi dañoo gis fee ay tissus yoo xamante ne nii jipir yoo xam ne macha Allah, yooyu tam prix bi lan la, mètre ñaata la?
Ba tey yomb na parce que ñu ngi koy jaayee 7500. Couleur boo bëgg am na ci. Dafa am nag ay ancien, am ay nouveauté. Yii nag mooy nouveauté yu bees yi, bokkut ak yi nga xam ne moom la ñuy jaay ay 2500 ak i 2000 francs, mais yii ñu ngi koy jaay 7500, mooy jipir kalaas yi nag, waaw.
Waaye nag sëñ bi, ma fàttali leen rek ne dëkk bi dafa metti, dafa xaw a tar, te dëkk bi amul xaalis. Nit ñi bëgg nañoo xotti mais amul xaalis. Est-ce que ngeen foog ne nag wàññi affaire yi du gën a neexal tabaski gi?
Waaw, xam nga bii borode bu ñu koy jaay 2500, xam nga dañ koo wàññi. Bii it bu ñu koy jaay 2500, dañ koo wàññi. Kenn ku ne nag da ngay seet boo bëggee méttiwaay bi wàññiku, kenn ku ne da ngay seet li nga tollool nga jënd ko rek.
Léegi nag dama lay daal di bàyyi ak sama caméraman, nga daal di koy wan xeetu baax baax yi nga xam ne moom moo nekk fii, muy jasneer, muy bazin riche, muy nu mu tuddati sax leenee VIP bi xew ci jamono, nga xam ne maire yeeg mag ñeeg xale yi ñëpp moom la ñuy wër. Léegi tonton Gora, damaa bëgg rek mu daal di lay wan xeetu baax baax yi ci noonu nag nga daal fay jaare rek daay tàggatoo.
Ah waaw, Gora, xoolal bazin contre Getzner yaa ngi nii. Ñu ngi jar mètre 2500. Gis nga Getzner original bi mi ngi nii. Gis nga voile yi, brodé autriche yi, gis nga tiisi xew yi, xale yi ak mag ñi yëpp, kenn ku ne boo ñëwee fii di nga am li nga bëgg. Waaw, brodé yaa ngi noonu sa ginnaaw. Waaw, yëpp ngi waaw, ñu ngi sant clients yi nag. Vraiment ñu ngi leen di sant bu baax parce que suñu toogee fii ñoom ñoo ñu fi bàyyi. Bu loolu wéyee daal, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen xamal ne it nag lu ñu mën ci jaay leen lu yomb danañ ko def, parce que it xam ne ne dëkk bi metti na, mais nañu xaw a góorgóorlu tuuti nag di yokk seen loxo. Waaw, yéen it vraiment ñu ngi leen di sant ci seen liggéey bu rafet. Vraiment di leen gërëm, di ñaan Yàlla it fi ngeen bëgg a jëm suñu Borom yóbbu leen foofu. Jërëjëf.
Waaw, ba tey yow it jërëjëf laa lay wax, ndax say clientèle ñoo ngi taxaw nga war leen a jaay, nga daal di bàyyi temps boobu rek daal ñu koy jox. Kon yow te itam ñoo ngi lay jaajëfal. Waaye téléspectateur mu Fatihul Bichri, man soxna Yacine maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Gis ngeen li nga xamante ne nii rek mooy tendance, moom mooy li nga xamante ne nii moom moo xew, muy tissu yi. Tissu yi nag man du man maa leen koy wan, mais xam naa ne tonton Gora dina leen ko wan, te bu leen ko wanee dina leen neex. Kon tonton Gora, topp ma rek nga daal di leen di génnal tissu yu baax yi. Bu ko defee rek ku mel ni soxna Jamilatu wala tonton Gora daal ciy mën a am bu baax rek, daal di mën a dem tabaski ji. Dugg naa nag ci palaasu Mbaye Sène, ah fekk fi nag ay genre penzab yu doy waar, waaye itam fekk fi genre jipir yu doy waar. Damay bàyyi Mbaye Sène mu daal di nuyoo ak téléspectateur mu Fatihul Bichri.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyoo waa télé Mafatihul Bichri, di leen siyaar bu baax a baax ci tabaski bi, di leen bégee aussi ci seen teewaay ni ngeen ñëwee ànd kook ñun commerçant yi, commerçant marché Ndoumbé Diop Diourbel yëpp. Ñu ngi kontaan ci yéen bu baax a baax, di leen dalal jàmm aussi, di leen wax ne marché bi moom li fi xew maanaam jipir la, mbasin riche, Getzner, comprendre nga, ak brodé autriche bi, yooyu yëpp aussi en vogue la nekk, en top aussi. Prix yi yomb tam lañ ko jaay, prix yi moins cher waaye yëpp.
Léegi damaa bëgg nga ñëwal ma ci penzab bi, ndax penzab bi dafa mel ni ci tabaski gi la génn.
Waaw, penzab bi moom maanaam mën na ne instant bi dafa nekk en top, ndax penzab bi nit ñi ñoo ko yàgg bëgg. Yàgg nekk na nag tissu boo xam ne sax dox na fi, yàgg na fi dox quoi, mais nag nit ñi ñoo ko bëgg ba léegi, ndax maanaam dafa garnir boppam. Maanaam fi mu ne boo ko jëndee du jar ngay jënd yenn façon ay garniture rek yooyu, maanaam da ngay dem rek sa tailleur kubal la, doo ci fay yu cher, comprendre nga. Looloo waral ba tey maanaam ñu téye ko ci marché bi, ndax clients yi ñoo ko bëggal seen bopp. Tay bâche yu rafet lañ ciy def ak robe yu baax, looloo waral ñu téye ko ba nii.
Léegi waaw, léegi bu dee comme 3 paquets ngeen ci dese, bu dee benn paquet ñaata ngeen ko jaay?
Non, benn paquet actuellement doon nañ ko jaayee 40 000, mais fi mu ne nii man damaa wàññi bagage yëpp Jurbel instant bi, jaayatuñ leen ba tabaski bi teroo ba léegi, lépp lu yomb lañ jaay. Fi mu ne nii paquet ñu ngi koy jaayee 22 000, lépp dañ ko wàññi, bon prix lañ ko jaay, paquet bi yëpp 22 000, te ñun ñoo lay dugalal sax taftaay bi ko xam ne moo koy doublé ci 22 000 yi. Waaw, ci 22.
Waaye 22 000 cher na. Ku ci mel ni man tey su ma ko bëggoon nag teg ci sama bët 20, loolu aw ma ko ba ma am 10 000 mbaa ma am 15 000, xanaa dig ma ko jaay.
Bu boobaa boo ñëwee dañ ciy jàpp. Am nañ fi beneen façon penzab boo xam ne bii tam bu bees la, bii nii mooy penzab coton bi, comprendre nga, comme façon bii yii pour ñi nga xam ne maanaam dañuy bëgg a def lu civilisé rek, comprendre nga, moo waral ñu créé bii. Bii fi mu ne nii prix bi yëpp ñu ngi koy jaayee 7500, kon seerul. Boo xoolee boo jógee ci biir dal ci bii 7500, loolu yaakaar naa.
Léegi tàllalal ma jipir bi.
Aussi jipir bi tam.
War ma wax ma prix bi ñaata la.
Non, bii moom temps yi mooy toj moom. Bii moom temps yi tonton Gora, bii moom mooy toj moom. Bii moom temps yi moo nekk en vogue moom.
Léegi bii mètre ñaata lay jar?
Bii 9000 lañ koy jaayee. Waaw, 9000 lañ koy jaayee.
Léegi jëlal ma bii ci suuf. Bii nii. Waaw, bii moom nice na, macha Allah.
Cristal ay couleur am aussi itam ñoo nekk nii. Bii nii moom ñu ngi koy sañse lu rafet.
Bu la neexee maanaam da nga ciy jënd 2 mètres, jënd 2 mètres mbasin riche wala 2 mètres Getzner, boole kook moom def taille basse wala robe moom tam aussi. Comprendre nga? Fekkee bii moom prix bi moom ñu ngi koy jaay mètre 12 500. Seerul, seerul, seerul. Ñun duñ jaay lu cher moom. Fii bagage yëpp dañ ko wàññi. Waaw, maanaam ren dañ cee jàpp ba njaaram sax xam ne jàpp nañ ci. Comprendre nga?
Wax dañ la bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak téléspectateurs yi ndax waxtu bee ñu xaw a dab.
Dëgg la, dëgg la. Kontaan nañ bu baax maanaam ci seen teewaay ni ngeen ñëwee jàppale ñu, comprendre nga, di ñu wone aussi Diourbel, surtout yow suñu jigéen ñu yàgg xamante lu yàgg, comprendre nga. Kon boo ñëwee dox acte mel ni dañ ciy bég, di ñaan aussi lii nga xam ne maanaam yéen a ngi ciy dox, suñu borom yokk leen yéen it, comprendre, ba mu gën a kawee Diourbel yëpp tam aussi jàpp ci ba leen yéen ci lu ngeen nekk aussi ñun yëg ko, ñu jàppale leen ci promo yeeg ci yëpp, comprendre, affaire yi gën a doon ndax jàppalante la quoi, ndax li ngeen def dafa rafet. Bu leen neexoon avant ngeen ñëw ngeen am neneen nu ngeen defee ak ñun, mais da ngeen ñëw ngir gratuit, ngir jàppale Diourbel, comprendre nga. Kon loolu kontaan nañ ci bu baax a baax, comprendre, di ñaan yàlla na yàlla gën a yàggal ànd bi quoi, barki Sëñ Tuubaa. Kontaan nañ bu baax a baax. Affaire yi moom ca kaw ca kanam rek. Fii moom ay Baay Faal lañ, fii moom kër Sëñ Mourtala la, daaray Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñun suñ lépp ci jàmm ak salaam lañ koy dox. Jërëjëf, ah, kontaan nañ bu baax.
Waaw, jërëjëf mbokk mi. Mu mel ni nag fa mu daanele neex na ma lool. Kon yaakaar naa ne fii dina xewle. Ah, kon man gëm naa ne dinaa sañ sa tabax si man ci ba boo may jox penzap jasneer wala loo may jox yow.
Bu doy waar laa lay Bu toj yi yëpp mën na fi ne.
Bu comme bu mel nan?
Yow boo ñëwee ma créé la ci lu toj loo xamante ni ci ngay def lu civilisé pour xam a mën a jàkkaarloo ak sama waa ji, amul benn problème.
Amin, amin. Kon nag tonton Gora, gis nga nag man xam naa ne dinaa fi doxantu tuuti ñëw daal la ciy xottil nag ngir bu bés baa nga mën koo sañse nag daal di ñëw nag ah.
Moom bu ñëwee am na fi mbasin yi riche yi rafet. Moom bu ñëwee man maay xool nu ma def ak moom rek ba lépp jàll. Waaw, du am benn problème, ñoo far ma ak moom.
Ok, jërëjëf. Mbokk yi ak taalibe yi, yéen ñi nga xamante ne ni yéen laa bokkal Serigne Touba, waaye yéen ñi nga xamante ne ni yéen laa bokkal ci ëttu Mafatihul Bichri, gis ngeen nag yéen téléspectateurs yi Mafatihul Bichri, lii lañ leen indiloon ci tànnaasu tabaski. Ndax nee naa la tabaski kat, macha Allah, ñëpp dañuy sol lu bees, ñëpp dañuy bëgg a sol lu bees, muy xale, muy mag, muy góor, muy jigéen. Lii nag laa leen indiloon man ak tonton Gora ci xeetu tissu yi nga xamante ne nii moom moo génn. Su ngeen seetloo, war nañ leen penzap, war nañ leen jasneer, wan leen, dañ leen a wan aussi cuubu VIP, mais itam wan nañ leen dentelle, wan leen jippiir. Kon nag mbir mi yéenay xool choisir bu leen neex ngeen daal di koy jël rek, daal di koy ñawlu. Bu ko defee ñi am alaaji, seeni alaaji di leen xool muy neex ci seen xol. Waaye ñun ñi nga xam ne amaguñ itam ñu sañse ci rek ngir alaaji mën ñoo gis ba daan ñuy mën a xool. Kon nag tonton Gora, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ah, ci suba ba léegi maa ngi lay doxloo. Ah, maa ngi lay ñaanal foo bëgg a àgg rek ci liggéey bi yaa ko xam. Tonton Gora Diallo Diéry, yàlla na la fa yàlla yóbbu. Xam naa ne sax di nga fa dem ndax sa xol dafa rafet. Kon nag maa ngi leen di dig daje rek ci beneen tendance, ndax du lii rek moo xew. Dama leen di jox daje man ak yéen ci tailleur yi, ndax tailleur yi kat boo jëndee tissu suñu ko yàqee du rafet, mais boo jëndee tissu jox leen ko ñu defal la ko ba mu rafet, nga daal di koy sol rek, ñëpp daal lay mën a xool. Man ak yéen ci tailleur yi lay doon, te léegi lay doon sax nag.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله.